Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dem ci beneen cas, dañ ci laal rek. Pape Cheikh Diallo, Gabriel Kane, est-ce que bëggante wuñ ñoom ñaar?
Laaj ko xaritam.
Kan Man
Alioune, am na yenn yoo xamante ne.
Xaritu Pape Cheikh la.
xaritam? Xaritu kan?
Pape Cheikh, c'est mon frère, c'est mon frère.
Pape Cheikh kii. Fàtte nga ko ba muy waaj a xeex ak man fii.
Waaw, moom da daan nekk yeewu leen.
Da nga kaa fàtte.
Waaw, yooyu maa ko fàtte.
Naan day jóg te boo ko dóoroon wóor na yaa du ma ko dóor sax, dama koy téye ba Pape Cheikh ñëw ma duma Pape Cheikh. Wax ji jeex.
Defal élément ma xool. Waaw, defal élément bi.
Waaw waaw.
Yàlla, lii moom du débat. Moom lii du débat, mais bu dee dëgg, où est le problème? Amul problème, war na ma nekk. Pape Cheikh Diallo góor la, amatul jabar. Gabriel jigéen la, amul jëkkër.
Pape Cheikh moom mën naa dëkk ci amul jabar chaque jour.
Du dëgg.
Moom day défendre Pape Cheikh.
Kii di défenseur, du ramasseur de défenseur
Ngeen lan la défenseur?
Du ramasseur de défenseur.
Adamo ñëw na, Adamo.
Man dama bëggoon ñibbi nag, émission bi damaa sonn man.
Adamo ñëw na. Ah, loolu dem dañ ci loolu dañ koy leeral.
Eh yow yabaate nga de, sequ leen ko yaa Gabriel Kane yow.
Waa boy, allo.
Gabriel Kane lu may génne moom ngeen jël ba Gabriel Kane bu ko mooy Pape Cheikh Diallo.
Eh wuy ma Adamo.
Moo dem ci Pape Cheikh de.
Allo.
Waaw, maa lay dégg jubóori.
Waa mais kanam bu déformé bi lan la?
Non.
Non, man dama ne moom moo ko publier wala keneen moo ko jël bëggi vie publier ko, parce que am na ñu xam ne dañuy jël nit di ko wute vie quoi.
Ay MSN am la waaye yow xam nga ne man yow 3 ans maa ngi ci liggéey bi, 4 ans bu ma sëriñ mën a loon dara damay génn.
Ah ba wax naa ko fii léegi de.
Ah way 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 way, ah ñun de moom sawaay yow yaa ko def.
Mënuma liggéey ba jàpp ma benn sëriñ.
Ah.
Benn sëriñ Sénégal mënuma liggéey ba jàpp ma, loolu yàgg naa leen ko wax.
D'accord, benn sëriñ mënu koo jàpp mu ne.
Kenn nag la wax, xanaa ñoom ñu may dégg, kenn ci sëriñ kenn. Xam nga boo dee wax da ngay wax lu leer. Man maa ko dugal sama bopp, sama sinap def na 2 millions de vues.
Def na 2 millions de vues kay.
D'accord, Adamo.
Yeah bro man.
Nga ni yow yaa dugal.
Ki di fuyee léegi.
Yaa ko yaa ko publier sa bopp.
Maa ko dugal sama xanaa xamoo sama Instagram 2 millions de vues, xanaa xamoo sama TikTok.
Kon yow da ngay tooñ gaay rek, mais yow ne wax nga léegi lu leer nañu ne. Gaay yi mënuñ ci yow dara.
Non, man maay xool lu ma sentir ma def sa waay. Man sama activité bopp laay xool, topp ma nit, damay xool lu ma sentir ma def ko.
D'accord, yow daal loo sentir rek moom ngay sànni ci affaire yi.
Lu ma sentir rek, lu ma xam ne day toj àdduna bi rek maa ngi ci.
D'accord.
Waa léegi laajal ma ko moom, ñun man ak Jimbori moom ban yàpp la nu yàpp ñun. Ba lim ñu waxoon def ko.
Waaw. Loolu moom après ngeen koy lijjanti en privé, yow yéen ak Adamo.
Fii lañ koy lijjantee.
Mu ne nday lu ko.
Moom Nee na li nga leen digoon mook Jimbori yi defuloo ko lañ wax.
Fii la ko waxee woon. Dama ni.
Oh, wax nga dëgg doo dama ma nekk ci affaire xool ma xool defal ndànk desi demee wala gën kaa tuuti après demee bala maa dem ci waale bi incha allah.
Yaa ngi may waa déglu ma. Non, après demain day sori. Après demain day sori.
Waa desi demee nan def desi demee, ah loolu de problème, damay liggéey bi la rek.
Demain di nga ko def.
Incha allah yow message ma demee, yow ngay sama waay.
Kon neex na.
D'accord, Jimbori.
Waa Adamo.
Yaa mon ami.
Waa nu mu demee?
Naka àdduna bi, yaa ngi buddi?
Ah, maa ngi nii rek di kàtti kàtti quoi.
Yaa ngi am tawfeex?
Waaw, alhamdulilah.
Cey Jumboori mooy ndaanaan de, ci lan ngay wax? Dama ne ba Gabriel Kane man ak moom ñooy génn.
Non, mais kaay ma wax la dara. Yow da nga publier def sa kanam nu xam ne ku ko gis sopp la day tiit.
Waaw, ñu bari ñu bari Xaaral ma tegal la sama vocalu yaay.
Waaw. Waa.
Nga dégg.
Ayca.
Xam nga loolu yéen laa koy njëkk a may.
Waaw.
May ma tegal la sama vocal yaay.
Waaw.
Kii de enregistré vocal yaayam sax da koy génne.
Déet, lim def kat daa Lim def kat dafa rëy.
Waaw, xam nga séeréer la moom. Déglul sama vocalu yaay. Ban la ci du sama vocalu yaay kese de, bari nan de, xaaral. Déglul. Defal ndànk. Loolu effet sinap la. Sinap la effet.
Yaa ngi ma tiital fu ne fu ne tey jii, Yàlla xam na ne xaw ma lu ma defi naa fa. Waaw, jaaxle bay bëgg a dee. Loolu kenn du ko def. Man ni ma jaaxle tey jii, woote naa, woote, woote, woote ba bëgg a dee, fu ne ma woo la fa. Adamo, comment tu vas? Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Yow wuyu ma, sa kanam bi dafa lengal, c'est vrai wala da ngay taf? Parce que dama seetaan démb sa benn vidéo nga wax sa kanam bi dañ la marabu ji xaw ma. Adamo, dimbali ma, wax ma waaye sa kanam gi dafa weng wala ngay foo? Xam nga yow sama xarit la, bëgguma lu la dal, bëgguma dara jot ah yow.
Yow man ñi ma bind démb, yow ñuy tànkate wu bari nan de. Man damaa baax ci réew mi rek.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Non, dama ne xam nga am na ñu xam ne sopp nañ la wala.
Waaw, loolu dëgg la.
Est-ce que yow war nga leen tiital? Loolu laay laaj.
Non, wax nga non, mais ku deful doon sénégalais, boo xoolee image bi ni muy tëb tëb.
Non, xam nga yow fi sa Adamo, fi sa xam-xam yegg, am na ñu xam ne yegguñu foofu, dañ tell rek dañ naan damm na.
Loolu moom dëgg la.
Waxal man nag, man bu ma sañoon lii nii dootoo ko def quoi, parce que coow lii bëri na torop, kanam gi dafa déformé, nangam nangam affaire yooyu. Man bi ma xëyee ñi ma ko laaj ni suuf si lañ toll, ma ne non, moom moo ko publier, est-ce que quoi?
Non, maa ko publier sama Instagram.
Ah mais man bu ma non, man bu ma sañoon doo ko defati, dinaa ko wax awa mbuuba waaw.
Ah waaw, mais
Non, bul defati loolu quoi, xam nga nit.
Mais Jimbori.
Waaw.
Jimbori, est-ce que xam nga ne mère Awa dàq lu Yàlla bind rek te mu neex rek, mère Awa li dàq.
Moo ci dàq de, te day dagg di wàcc de, moo la dàq dagg de, mais ci suuf la.
Non, ma xam non.
Waaw.
Damay toggi reer. Sénégal.
Waaw.
Dama yuuxu de.
Oui, waaw, wuy ma.
Ñoo far nice.
Waaw, wuyul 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 gars yi. Am.
21 heures et quelque.
Adamo.
7 heures ba 21 heures yow.
Nee nga léegi Gabriel Kane, yaa Gabriel Kane yéenay génn.
Allo. Waaw, Gabriel Kane sama chéri koko la quoi, moom man rek la.
Ah ma wax ko ñaari baat.
Chéri Koko la. Léegi moom est-ce que nekkul de la kii, parce que jamono ji mu ngi jéem a draguer Pape Cheikh Diallo, ah gis nañ ko.
Non, man vidéo boobu gisaguma ko sax, mais xam naa ne Gabriel Kane nopp na ma de, buy wax ak man sax day prononcé mel ne ko lekk kii ay kew.
Ndax bëgg gim la bëgg daal.
Bëgg na ma de. Non, bëgg na ma, bëgg na ma, bëgg na ma.
Kon mën na
message na ma chéri papa mon amour, si loo nekk, ma ne ko ça va bébé. Wala mu woo ma ñu kii. Non, nopp na ma trop de, bëgg na ma de. C'est que man maa gëmul dara rek, loolay problème bi.
Waaw, kon mën nañu xaar bis Adamo gëm gëm gëm.
Eh, gëm na dara.
Kii ko daal.
Abal ma, abal ma, abal ma.
Nga xam ne bu may takk jabar, xoolal, lépp ci loxo Ndeye Gueye, lépp ci loxo Ndeye Gueye laa koy teg. Moom sax moom beneen saa yi dañuy xuloo, mais incha Allah dinaa ko tuddee doom quoi.
Aada.
Jimbori am na turandoo virtuel.
May ma tuuti Aada.
La may tuddee.
Jimbori, may ma tuuti Aada.
Waaw, Jimbori.
Man la Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Nga ne yow gëmoo dara.
Waaw, xaw ma gëmuma ay kii de moom.
Am na koo gëm wala amuloo koo gëm?
Xanaa Wally Seck.
Eh, ah, waxuma déedéet, waxuma foofu de. Nga ne Gabriel lan, am na koo gëm? Man xam naa ne am na koo gëm.
Waaw, loolu dëgg la, mais Gabriel Kane.
An non, ani kooku yow xam nga ma xam ani kooku.
Nee ko ki mu gëm na ma si tuddee doom.
Defal.
Ah waaw.
Nga dëgg de, kooku après dana ci wax.
Feeñ na.
Maa la ci tegal, wax nga dëgg yow.
Adama woo ma téléphone ni ma naa ko jubóoleeg kooku, kookoy àdduna.
Yeah.
Naa la tegal fi mu jëlee.
Ah.
Naa la tegal ak naa la woo wax la.
Man maa tax mu bàyyi Adamo bi Adamo xuloog man di ma saaga la, man maa tax mu bàyyi Adamo woo ma téléphone, barke Serigne Touba, te moo xamee Adamo moo tax.
La lépp ñaaw.
Nee ko ki mu gëm na ma si tuddee doom, ki mu gëmul bu ma ko si
Ndeye Gueye. Non, alors après dana ci wax.
Mais Adamo, dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj. Démb gis nga Wally Seck ak Viviane niñ def Vogue ak Bass Thioung ak Khadim Temps ak Am Ndaw.
Dafa pare rek yónnee ma ko. Nee naa la Viviane Ndour ñii dama lay wax ci ñoom. Kii di Viviane Ndour, kii di Wally Seck, barki Serigne Babacar Sy, gis nga ku leen ñaanalul biir Sénégal yàq nga ko. Billahi am nañ kaas, am nañ fulla, nangu dañoo liggéey te li ngeen xamul xam mooy lan. Musique Sénégal dina la jaral lu ne, dañuy dem di génn yeneen pays yi di fa def ay bit, di fa def ay loo xamante ni mos a am Sénégal ñu koy indi. Déglul soxla Viviane yëpp nga xool Wally Seck li muy génnee. Ñaar ñii, barki Serigne Babacar Sy, du ñu ay nit, kenn mënu leen a bañ. Queen de la musique, king de la musique, amul keneen. Ba bara tabe nan, yaatu nan, baax nan te boolewuñu dara ak i wax. Li ma lay wax nii, xam nga man du ma wax loo xam ne dëgg ci man. Viviane Ndour, barki Serigne Babacar Sy, kuy téye micro doon jigéen ngay kuy ni wala ngay jagar jagar yi di jaay sa bopp, Viviane Ndour du sa morom. Barki Serigne Babacar Sy, moo la dàq a way, moo la ëpp classe, moo la ëpp qualité image te image yow xam mënoo comprendre. Wally Seck mu dugg ko jëlale, ku ne xam na ne Wally Seck moom ku yebu bàyyi ko ni ko Yàlla may. Wally du nit. Man damaa xoolal ci lamb bi, dama koo déglu ba mu yàgg damay jooy quoi.
Waa léegi dafa am benn question, dafa am benn nit bu ma la bëgg a laaj, dafa am ku ma lay laaj.
Waaw.
Am Ndeye Lo.
Ñooñu kenn déggatu leen. Ñooñu xam nga ne man ñooñu bës dañ doon wër rek pare nan bi naan dama fi nag ak a ñàkk jom. Ah waaye nag message de naan ma gannaaw jàmm ay message baa ngi nii.
Wax na dëgg, baal ko àq, baal ko àq. Adamo, looy tàggoo sénégalais yi?
Li may tàggoo
Mais yaa ngi waaj Italie bi le 14.
Bar la ilaha illallah, foofu Ndeye Gueye xam nga ne foofu Ndeye xam nga foofu ma jàllale message parce que promoteur bi Aliou nit ku baax la. Ba Wally Seck ba ma waree tëgg dafa ne ma woo ne ma boos, mu ne ma mu ne ko lépp teg naa ko sa loxo. Barki Serigne Babacar Sy. Ba tey ma koy gérer ànd ceeg staff bi dara ñaawul. Waaw, Ndiaga Oro nekk ku baax, yàqul dara. Waaw, kenn gënu ko kooku. Am naa contentement. Bég naa trop Ndeye Gueye, may kontaan ci yow.
Suba bu ñu fàtte.
Xam-xam ne da ngaa bëgg Faramareen bi, da ngeen a yàgg yéen.
Man ban
Ku la xam-xam ne nit ku baax nga. Doo changé ni nga meloon nga mas a mel. Waaw, temps sax dag maa gën a neex, xam nga lu tax? Parce que sa dignité dafa gën a yokk ak sa classe. Bu bokku la am nga fulla nii la.
Suba bu ñu fàtte.
Amal jàmm.
Boo ñu fàttee suba jeudi ma topp la kaa.
Waaye dama ne la woo ma loolu day problème.
Waaw.
Adamo.
Waaw.
Bala ngaa dem lay wax ci Feeling Dakar.
Feeling Dakar damay am kontaan ci ñoom parce que Feeling Dakar man fii rek laay dugg de, du ma dugg benn télé parce que man awma seen jot, mais Feeling Dakar fii sama télé la. Bamba dafa nekk ku baax.
Ndeysaan.
Bamba dama nekk Paris, mu war maa defal interview. Jël otom ñëw indi staffam. Lu mu sa am ñu def ko muy ñu toog ci hôtel.
Waaw.
Hôtel boo xamante si nii demuñu sama néeg, demuñu fi ma dal. Mais kuuru hôtel bi lan nangu fi waa ji di liggéeyee, toog ci fauteuil yi.
Est-ce que.
Di fa def interview. Waaw, Bamba nekk ku baax, ku ree la, ku yiw la. Ku baax la, ku sell la.
Macha Allah.
Moo tax Bamba bu ma woowee wala madame Diop dama ciy sawar parce que madame Diop tamit ku baax la. Day ree rek séeri koko la may wooye, ma koy wooye mon amour. Nee naa ko jabaru Bamba sama jabar la.
Ndeysaan, macha Allah.
Nit ku baax la, yow tamit ku baax nga.
Jërëjëf.
Su ma la gisee damay kontaan ndeysaan, da ngay toog rek ah man nag de del nelaw nag.
Kooka nag non, Bamba Junior ngay waxal, moom moo dul nelaw guddi, man damay nelaw.
Waaw, Bamba Junior moo daa di yow, Bamba Junior la moom la.
Waaw.
Maa ko tegoon sax moom moo dul nelaw, mais léegi mi ngi def.
Waaw, mooy léegi moom mu ngi nelaw, barki dem rek maa ngi ko naan del nelaw guddi gi Adama.
Non, nay nelaw, nay nelaw dafa baax ci nit quoi, nay nelaw. Gisoo man mii sax gëj naa def ay kii nii. Ay vidéo yu ndaw laay mayee salon c'est tuuti, comprendre nga.
Dem tëddi.
Waaw, dem tëddi. Jumboor yi tamit léegi xam naa wàññi na yu bëri.
Waaw, moom léegi moom nag moo war di nelaw guddi gi, moom day kii rek, day lekk gerte naan ataay, topp ci vidéo yi rek di seetaan.
Ah noonu la, vidéo yi lay seetaan def discours am, affaire bi noonu la de, loo mën a wax rek wax ko, loo mën a def def ko, mais daal bu la kenn yab, looy wax na nga ko xam, na nga ko maîtriser. Kenn te kiiw la. Sénégal daal méttiwul.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ak Sénégal pays bu méttiwul la. Xam nga bu gisee ñu naan comme tey jii am na commentaire yu may gis nii léegi léegi.
Waaw.
Am na.
Connexion.
Exemple pour ma jox la.
Waaw.
Réseau bi baaxul.
Allez-y.
Ko Déjà ki la kiy dugg ci émission bi déjà moom international la, ñëpp ko xam, ay plateforme moom yu am doole la yore. Kooku moom lan lay doyee ba bay dugg ci benn télé? Koo xam ne am na YouTube, am na Facebook, am na Instagram. Ay milliers milliers doomu aadama Sénégal ñoo koy seetaan. La moom lan la bëgg? Moom du bëgg dara, moom soxlawul dara.
Déedéet.
Man bëgg, man lu ma bëgg mën naa ko am.
Effectivement.
Waaw kay, kon yenn waxi Sénégal yi yooyu damaa bëgg nit bañ cee basé wu, muy man di jëmboor yi di keneen ak keneen, nekkal ci li nga nekk, liggéey sa liggéey, nekk sa yoon.
Waaw, loolu de mooy fulla.
Bul tal nit, bul basé wu. Feeling Dakar moom temps yi gis naa ne ñoo yore bës bi te ñoo koy képp.
Macha Allah.
Ñoo tax yéen a xew.
Waaw, macha Allah.
Babacar Dias bara sama xarit bi ba mu wàccee ba tey yéen a fi ne.
Ñoo yëg.
Bu ma maas déggee ma dee nag.
Waaw, Maas suñu waay la, moom fi la bokk, Maas moom ci kër gi la bokk.
Su ma déggee ma dee de.
Moom Non, ci kër gi la bokk, moom itam ci kër gi la.
sama xarit la nag, nit ku baax la. Kontaan naa, yàlla leen yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Jimbori yàlla na am wér. Ndeye Gueye yàlla na gudd fan. Yow yàlla nga am jaaraama. Bamba yàlla na fi yàgg ah.
Amiin.
Waaw, yàlla yàggale ko madame Diop, kontaan naa, dégg ngeen.
Jërëjëf.
Waaw Adamo.
Dem na donc Gabriel Kane bi ak nu mu tuddati ak Pape Cheikh Diallo bi ah élément bi la may sànni rek ñu pare foofu ndaxte xam naa ni. Muy noonu, c'était juste benn da ko doon draguer rek ah, da doon draguer Pape Cheikh Diallo. Dañ nekkoon ci kaw seen Viviane ah, moom Gabriel Kane, Pape Cheikh Diallo di kii di foo noonu rek ah. Juste xam naa loolu lañ ci jublu woon, muy loo xam ne itam lu baax la. Sénégal moom jàmm rek moo fiy xew ah, à part Gabriel Kane féministe bi mu nekk di xeex pour yenn ci jigéen ñi muy xeexal ak itam nekk di dugg ci yenn détails yi. À part loolu itam jigéen la, nit la, sañ naa génn ah féexal xolam. Pourquoi pas? Parce que nit la, vie privée am la, sañ naa dugg ci lu ko neex, nekk ci lu ko neex, à part xeex yi muy xeex.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.